Asalaamaaleykum mbokk internet bu Guédiawaye Info TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, dellu siwaat na ak yéen ci xibaaru bis bi. Li ci gën a fës mooy réaction ki nga xamante ni mooy Pierre Atepa Goudiaby ginnaaw diggante ba Aby Ndour nga xamante ni coow li bëri woon na ci trop semaine bi ñu weesu. Di leen wax itam ci kàddu yees yi nga xamante ni Moustapha Cissé Lo yëkkati na ko jëmale ko ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Yakham Mbaye ak Farba Ngom, nga xamante ni coow li bëri woon na ci trop itam. Den ci toftal révélation yi nga xamante ni médecin bi di Sékou Dia bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo doon suivre ndem si yàlla si Jules Baldé Junior, nekkoon mbër ci làmb ji, mu daal di génn àdduna récemment. Daal di koy buuree ak wàllum sport, dimanche bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Tottenham ak Everton, nga xamante ni ñaari joueurs yi jotoon nañ cee jàppante, ñaari joueurs yu fare woon fee ci Tottenham. Yaatal yi ci kanam lay doon, mbokk yi. Pierre Atepa Goudiaby nga xamante ni coow li bëri woon na trop jamono yi ñu weesu, rawatina semaine bi ñu passé, ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Aby Ndour. Nga xamante ni Aby Ndour defoon na ab vidéo di ci wax ni moom da koy def li nga xamante ni mooy chantage sexuel. Réaction ki nga xamante ni mooy Pierre Atepa Goudiaby tardewul benn yoon, parce que moom jël def na ab vidéo daal di wax indi ay leeram ci li nga xamante ni mooy mbir moomule. Moom mi ngi doore ay kàddoom rek ni ki nga xamante ni mooy Aby Ndour, moom doom la ko mos a jàppee, digganteem ak moom diggante doom ak baay la mos a doon. Ba tax na rek moom taxawaayu baay la mos a am ci moom. Moo tax bi mu gisee li nga xamante ni moom mooy lim jàppee ay tuuma ak ay sos daal koy teg ci ndoddam, doon na lu ko metti trop. Ba tax na moom muy fàttali rek ne nekk na koo xamante ni tey kilifa la ci réew mi te kenn mës ko dégg ci ay caaxaan. Am na ay doom, nekk itam doomu Sénégal, nekk doomu Casamance, nekk koo xamante ni tamit njiitu réew yi fi mës a jaar yëpp am na fu ñu jaar ak moom, daal koy jox décoration bi nga xamante ni moo gën a mag fii ci Sénégal, muy médaille Grand Croix. Ni médaille bu ñu toll, képp kuñ ko jox rek kenn warula dégg ci ay caaxaan. Loola waral moom mu déposé ab plainte fee ca tribunal pour ñu topp mbir mi ba mu leer nañ ci bëtu Sénégal yi, ndax doon ay tuuma yoo xamante ne metti na ko trop. Ni moom nekk na nit koo xamante ne li nga xamante ni mooy harcèlement sexuel da ko yàgg xeex, rawatina li nga xamante ni moom mooy képp koo xamante ni da ngay bëgg pasar pasaree li nga xamante ne mooy suuf Sénégal yi, bëgg leen a jaaw doole, rawatina li nga xamante ne mooy littoral bi. Nee na lenn andiwul coow li lu dul ki nga xamante ne mooy Aby Ndour dafa bëggoon tabax ay kiosque fële ci rond-point ba nekk ci corniche. Ginnaaw loolu la ko woo daal ni ko fii nga bëgg a tabax mënul nekk, waaye dinaa la wutal foo xamante ne moo gën fii. Mu jàpp ni rek conseil yi nga xamante ni moom joxoon na ko, moom dégg na ko bu baax. Mi ni tuuma yi dara gën ko cee métti lu dul li nga xamante ni nee na Aby Ndour nee na moom papaam da ko doon may ay 1000 francs ak 500. Mi ni moom ku ne xam ne ni 1973 la dellu si fi nga xamante ni mooy Sénégal, daal di jàngee ci université yi gën a mag ci àdduna bi. Ba mu fa jógee daal di liggéey fee nga xamante ni mooy États-Unis quelques mois, jóge fa aussi daal di dellu si fi Sénégal, daal di doon yor oto yi gënoon cher ci jamono jooju, daal di nekk Ford Mustang, daal di gagné projet BCEAO, projet bu 4 milliards. Wane ni rek moom nekk na ko xamante ni yàgg na am indépendance financière. Loolu mooy kàddu ki nga xamante ni mooy Pierre Atepa Goudiaby ci digganteem ak Aby Ndour. Moustapha Cissé Lo nga xamante ni coow li bëri woon na trop ci audio bi nga xamante ni defoon na ko di ci yàq lu mel ni xeme ki nga xamante ni mooy Yakham Mbaye ak Farba Ngom. Moom ginnaaw bi nga xamante ni exclure nañ ko, daal koy génnee fi nga xamante ni mooy APR de waaw àdduna daal di jëmale ci li nga xamante ni mooy digganteem ak ñooñu le. Mu ngay door ci ndoortey kàddoom rek, mi ngay baalu ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi. Nee na ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko te ñàkkul tamit ñoom mun nañ ko ñaawlu wala mu bañ leen a neex, waaye ki nga xamante ni mooy Farba Ngom ak Yakham Mbaye, lépp lu mu leen wax rek ñoom dagan na, parce que dañoo doon ñoo xamante ni dañuy dunguru ki nga xamante ne mooy Marième Faye Sall di première dame, ba lépp lu mu leen sant rek ñu def ko, di leen di ñoom ñoo koy maral li nga xamante ne mooy ay tànkam. Moo tax fi mu toll nii nee nañ ñi nga xamante ni ñoo yàgg a sonn ci wetu Macky Sall lañ bëgg a toroxal, rawatina moom Moustapha Cissé Lo, ndax li ko gën a métti mooy wax yi nga xamante ni wax nañ ko daal koy teg ci deram ba tudd ci waajuram bu góor. Loolu moo ko gën a métti ci mbir yi. Wàllum DRP, coow li bëri woon ci trop. Nee na ñoom DRP boobule jox ñu kenn wi dul caga ji la ñuy jox DRP bi, te ki nga xamante ni mooy Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo yàgg nañoo jaxasoo ak ki nga xamante ni mooy caga ji, di def ak ñoom ay ñaawteef. Li mu waxoon nee na du ci dellu benn ginnaaw gerte gi nga xamante ni pasar pasare woon nañ ko. Naam am na ñoo xamante ni déposé nañ ci ay plainte, waaye nee na wax yooyu du ci dellu benn ginnaaw. Moom Moustapha Cissé Lo nee na ku ne xam na ne président Macky Sall tey buñ ko falaatee fii ci Sénégal, 51% yi moom la, parce que yàgg na sonn ci wetam, yàgg jël alalam ay millions di ko def ci campagne président Macky Sall, yàgg xeex ak moom bi ko Ablaye Wade daal di génnee fi nga xamante ni mooy PDS, bëggoon ko toroxal, moom moo ànd ak moom. Situation bu ne dund na ko ak moom, comme tey du ñëw ba fii di nangu ñu yàq deram wala ñu koy jéem a tuutal.
Sékou Dia doon médecin bi nga xamante ni bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo doon suivre mbër bi nekk Jules Baldé Junior, daal di génn àdduna weekend bi ñu weesu, daal di dëkk fee ca Pikine, dellu si na ci li nga xamante ni mooy feebar bi daloon mbër mi di Jules Baldé Junior. Moom Sékou Dia ma ngay fàttali rek ne ki nga xamante ni moom mooy Arouna Dia moom moo yóbbu woon Jules Baldé Junior fële ca Tunisie. Mu daan ñuy xamal ni rek moom Jules Baldé Junior am na loo xamante ni doon na ko jëfandikoo pour yokk kàttanam wala mu daal di yokk li nga xamante ne mooy performance am ci làmb ji. Loolu mujjee ko andi lay jafe-jafe ci wàllu wér-gu yaramam, ba tax na rek mu àndoon ay complications ci santé am, moo tax mënuñu ko woon opérer, ndax biñ ko évacué yóbbu ko fële ca Tunisie, médecin bi dañu foog ñu xaar ba li nekk ci yaramam ñu traité ko ba mu set ñu mën ko opérer. Loolu andi woon ay complications, ndax bañ ko yóbbee fële ca Tunisie daat koy mu daal di wér benn tànk bi, ñu daat koy andi fii ci Sénégal, beneen tànk bi jël. Nee na waroon nañ ko yóbbuwaat daat koy traité, mais yoon yi nga xamante ni tëjoon na ko moo andi woon ay jafe-jafe. Looloo tax moom nee na mi ngi ñaax ñi nga xamante ni ñooy mbëri ñu xool bu baax li nga xamante ni ñu ngi koy utiliser muy produit, soit muy doon ay protéines wala ay dopage, ndax wóorul nga daal di utiliser loo xamante ni sa carrière mun na fa jaaree yàq, wala boo jógee ci làmb ji say mbokk dootoo leen amal njëriñ. Moo tax képp koo xamante ni yaa ngi def sport individuel, war nga jege ay professionnel ñu lay teg ci yoon ba nga mën a am li nga bëgg, soit bu fekkente ni da nga bëgg progresser mu doon de façon naturelle, bañ am ay effet secondaire. Ma ngay woy aussi di ñaax ñi nga xamante ne ñooy écuries yi ñuy def li nga xamante ne mooy ay waxtaan, di toog di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy mbër yi. Waa CNG ñuy def séminaire di gën a sensibiliser ñi nga xamante ne ñooy xale yi, daa rax ci dolli tamit daal di wut ay médecins yoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllu yooyu. Chaque un mois, 15 jours, ñu daal di consulter xale yi, xool ba xam jëfandikoo wuñ loo xamante ne safaanoona ak charte yi wala mun na leen andil ay jafe-jafe ci seen wér-gu yaram. Ñu daal di wax ci wàllu sport, match bi nga xamante ni fële ca Premier League doxoon na ci diggante Tottenham ak Everton. Ñaari joueurs yi nga xamante ni mën nañ jàpp ni ñoom ci ñi gën a discipliné fële ca Premier League, ñoom ñoo doon jàppante, muy Heung-min Son ak Hugo Lloris. Mu doon loo xamante ni bett na ñëpp. Avant ñu bi juste bi sifflé mi-temps rek lañ doon jàppante, waaye seen chéquier ñoom ñoo mujjee lijjanti li nga xamante ne mooy problème. Bañ demee vestiaire ñu waxtaan ak ñoom ba ñaari joueurs yi daal di giif, revenir à de meilleurs sentiments. Naam, sport yàgg nañ ci gis ay neer yu jug, waaye li xew démb moom dafa jaaxal képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan sport, parce que nekk nañ ñaari joueurs yoo xamante du leen faral sax ñuy gis ñuy contester li nga xamante ne mooy décision arbitraire yi. Mbokk yi, loolu moo doonoon li gën a fës ci loolu moo doonoon tey li nga xamante ne mooy xibaaru bés bi. Di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous prochainement.